Moo tax kuréel bi ñoom it jóge guy mel ni ñëwaat teew ngir bëgg balaa kilifa yi yëkkati kàddu yi, ñoom it ñu bokk na ci teraanga ji ñu indaale ci xasaayid yooyu. Loolu moo tax ñu bëgg. Waaw, kon sëñ Abdou Karim, xam naa tomb bu ñaari tomb lañ dese, waaye dañuy tënk benn bi door a mujj bi ci des, door a dikkat sëñ xal jëmmi sëñ Baara injazat réalisation yi mu def ci xam-xam mën naa ànd ak lenn ci may yi ko Yàlla may ci may boroomam ci waaye ay xasaay itam mbindi Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Kon da nga ñuy ñëwal ci tomb boobu, bu ko defee ñu door a demaat ci sëñ Xaadim, ñëwaat ci yow, door a jox kàddu yi kilifa yi ak jotaay bi ni ñu ko waxee woon. Noo ngi siyaare baax Cheikh Mahamadul Mourtada moom sëñ Abdul Xadim, Cheikh Abdou Lamine ak si na moom it ci jotaay bi. Bisimilah.
Waaw, suñ ganna bu ñuy waxtaanee lenn ci al mawaahibu ladunniya yi nga xam ni boroomam jagleel na ko Cheikh Mahamadul Amin. Kon may yooyu nga xam ne suñu boroom ma ko jagleel, la ca njëkk mooy lam ji doon ñaan te muy al ilmu laduni, mu njëkk ci liñ mën a wax ci mawaahibu laduniya. Te al ilmu laduni dañuy wax ni du doon lu ñuy jàng ci téere, Yàlla moo koy jagleel jaam ñi ko soob. Moo tax mu bokkoon ci yitteem mu doon ko ñaan di wax ni fa allim ni rabbi min ladunka ilman yaqini lga wa danka. Mu lay ñaan xam-xam boobu yi nga xam ni bis ko fekk ci ay téere nag ma ci maa ngi la koy ñaan, dafa ma ci loo xam ni xam-xam boo xam ni ci lay mucc ci jëflante jëf ci ak neen wala xat xol ci lu mën a doon. Li Alxuraan di wax: wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Kon ilmu laduni boobu mu doon ñaan boroomam, dem na ba boroomam defal ko ci lu kawe njort. Bokk na ci liñ mën a seede waxam ji: hadaytani yaa haadiyan allamtani rabbaytani saqaytani ka sa safa. Suñu boroom yaa ma orienté mu jub, yow yaay ki ma xamal. Comme suñu xarim juñu na léegi daaray alxuraan am njàngam ak donte ay solo bari na ci naka la jànge ila axiri, waaye comme moom ci boppam bind na di ndokkeele ka ñaanal ña ko doon jàngal, kenn du mën a dàq ak jàng ci daraam. Waaye ñaan na boroomam, sant na boroomam, di ko dolli dikkal ci xam-xam bu ko xamal ak yar bu ko boroomam yar, ne itam Yàlla la ko jox mu ko nanal ci kaasu sell. Mu bokk ci liñ mën a tudd ci ay may mi ko suñu boroom jagleel, doon gum doonoon ko Yàlla barkeel te nangu ñaanam. Waaye bokk na ci sa jeex gum jeexoon ci bëgg Yàlla ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell goo xam ne jikko la du koy dundoo. Ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoom dañuy ñaan dëkki jaamu Yàlla ci àdduna ak ci àllaaxira, comme ni nga ko waxee ci lenn ci ay bind bi muy def ay tashakkur di sant, am fu mu wax ni: haza wa qalbi tuula dahrin shakiru rabbi bihi wa bil lisaani zakiru. Maa ngi seedeel ni sama xol bi diirub jamono dama ci sant Yàlla, làmmiñ itam mu ci tudd Yàlla. Di wax ni shakartuhu wala azalu abudu fii tii wa tilka abadan wa ahmadu. Maa ngi sant Yàlla sant gudul jeex te seede ni du ma deñ di ko jaamu fii ci àdduna ji ak ci àllaxira jën jëm. Te loolu néew nañu am wàccuwaay tol noonu. Li ëpp ci nit ñi buñ jaamoo Yàlla ba jàpp ni laq na ngërëm moom la ñuy séntu mooy toog xew ët, waaye du continuer jaamu Yàlla. Kon bokk na ci kon ci ay may boromam jeex gum jeex ci jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla àdduna doyu ko, waaye day continuer àllaxira jaamu Yàlla. Wax ni shakartuhu bi jasadi wa qalami wa shukruhu anni yuzilu alami. Shakartuhu ala firaqi almarada wa shukruhu li yasuuqu algarada. Shakartuhu ala firaqi aldarar Wa kulli suuin wa anaain wa garar. Shakartuhu ala firaqi al mizaax bi salaahi qad xabani wal falaax. Ba àgg ci di wax ni raditu anhu wa huwa anni raadin wa qad xamaani mujibal amrad. Wax ni maa ngi sant Yàlla ci sama jëmm. Kon day mel ni kon sonal ay cëram ci jaamu ko la. Afala akuna abdan shakura, ca yonte ba lu mu defoon. Di ko sant sama xel mi, muy di ko bind, di ko fësal. Waaye sant gi bokk na ci li ma Yàlla fayee mooy fii may sant rek du ma dégg métit. Nii maa ngi koy sant, sant goo xam ni sant gi moom a tàqaleeg feebar, sant goo xam ni mboolem bëgg-bëgg yi mi am ci li ma koy maa nga indil ma ko. Maa ngi ko sant it tàqale gu ma tàqale ko mbóorant caaxaan, te it mu defal ma aw yiw, defal ma ak texe. Ba àgg ci wax ni gërëm naa ko moom Yàlla, te moom Yàlla gërëm na ma, waaye itam fegal na ma lépp luy waral feebar. Loolu nag Alxuraan seede na ko, ñi nga xam ne dañuy gërëm Yàlla, seen Yàlla gërëm leen. Yow ma bokk na ca li seen Boroom wax ni yawma yanfau saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min taxti al anhaar xaalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu zalika al fawz al azim. Ñi nga xam ne ëllëg suñu Boroom dina leen wax ni yéen day tey ngeen di xam nag di dëgg di jariñ, ndax dana leen terale ay kër yaatu yoo xam ni luy xéewal doomu aadama dafa am. Bokk na ci melokaan ya, suuf ga dana am ay dox, ay dexi ndox yu fay daw, dañ fay sax dakk, dootu fa jóge. Seen Borom gërëm ñu gërëm ko, te loolu mooy taxe gu mag gi. Moom nag kon seere na ni ni mu bëgg Yàlla ba fa su yéene bàyyi ko jaamu, bokk na la mu ci jëlee mooy gërëm Yàlla, Yàlla boroom gërëm ko. Lenn ci ay mbindam, comme waxtaan ñuy xoj, lim bind bari na, li ci mën a jariñoo bari na. Am na ci loo xam ni soo bindee firi xam li mu bëgg a wax, am ci loo xam ni lëmu na. Waaye li ëpp ci mbindam bokk na ci ay tawassulaat digganteem boroomam Yàlla subhaanahu wa taala ak diggante mbindéef yi ak nit ñi ngir ñaanal leen. Bokk na ca ay tasbihaat, bokk na ca ay istixfar, ay jéggalu, ak ay julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ñaanal diggante mbindeef yi ngir ñu am jàmm. Bi muy bind ci téereem boobu yi, bokk na ci li bind muy taarixal Cheikhul Xadim, muy ci taarix géej gi ni ko Sëriñ Xaadim junje léegi, muy Dalilul Xaa'ir fi xaybatil bahra wal jazair. Bind na it ay xasida yoo xam ne mu ngi ko cay martial di ko ci ñaanal, bokk na ci yi tudd léegi. Bind na téere yu bari yoo xam tam dina boole asmaullahi alxusna ak turi Yonent bi ak turi nit ñu baax ñi, ku nekk mu def tawassul ci yow ñaan. Am na bu ñuy wax Saadul Abraar, mu bind ci Alxuraan, lim ci isib yi ñaata la, ñaata sumun la, ñaata robon la, ñaata tomb la, ñaata maska la, ba wax ni wal yatalattaf wasatul quraan. Muhammadul Amin nee na digg Alxuraan muy baatu wal yatalattaf, muy digg, muy digg Alxuraan. Mu doon koo xam ni kon géeju woon na lool. Lim bind ci xasida bari na, am na ci yoo xam ne njaboot gi jóg di gëstu, am na lu ñu ci teg loxo ba di ko sellal ngir génne ko. Am na ci yooyu it nag ñi ko yor ñu ko ci gaal gi rek léegi ñu génne ko siyaare def ci def tegaat. Xam naa yooyu moo tax moom du mën a siiw te bari na ci. Mu bokk ci liñ jàng ci liñ gis ci mbindam. Bind na xasida goo xam ni nee na ku ko mokkal doo lakk ci sawara. Bind na xasida goo xam ne li ko taxoon a jóg mooy bu maralee ñaan ci suñu Borom wàcce ndox. Bind na xasida goo xam ne li ko waral su am ruur amee ki njëriñ mën a yàq mbay mi, ñu def tawassul ngir loolu mën a tax. Bokk na ci lim bind, am na xetan boo xam ni du mat xasida sax, ay bayit lu ñett wala ñaar, su jigéen jàppee toll diggante, su ko ne jàkk rek Yàlla may ko jàmm. Bokk na ci lim bind ci ilmul asraar, ci tur Yàlla, di ay lu baree bari ci tur Yàlla yi. Bokk na ci Mbindam loo xam ni amoon na xarit boo xam ni nit ku baax ku ñu xam la, yor na tur Yàlla di ko liggéey ay at, amu ci fatto ba Yàlla dogalee ak gisee ak Cheikh Mouhamadul Amin mu jàmbat ko ko, xëy tax bu ndaw la ko defal, def ci ay bayit mu jàng ko am fatto Yàlla mu doon def. Kon yim bind liñ ci mën a wax bokk na ci kon loolu yi bokk na ci li mu wax: wa hazihi qasidatun man xafiza jamiaha tunjihi min xari laza. Waxaat ni qasidati zakiyatun jaliya inda al ilahi wa nabi mardi wa nabi mardiya. Nee na xasida gi koo mokkal lépp mucc ci lakk sawara. Ni sama xasida nag lu sell la, lu màgg la fa Yàlla ak fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañ gànd kon ñu mal fa ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Karim. Kon mbokk yi toppaat.